Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, ñu ngi wax ne uqal bukaaw ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati. Mbokk yi, tey de ci lislaam bi, ci yoonu murit, bàngaas bu rëy rëy def cee fàq ci jamono bii ñuy wax. Ko xamoon ki wàcc liggéey, di nga xam ne ci kanu yi bokkoon ci yoonu murit ci jamono bi ci la bokk. Ci kanu yi nga xam ne moo téye woon yoon wi ci la bokk, muy Sëriñ Sidi Naar Jenn mi wàcc liggéey. Yàlla na ko sunu Borom defal njëggal ak yërmande, tàbbal ko àjjanay firdawsi. Ay kàddu yu gàtt lañ ci yëkkati de. Yëg ne sëñ Naar, sëñ Sidi Naar, ab murit saadix la woon, ku bëgg sëñ Tuubaa, nangu koo liggéeyali tamit, ñeme koo liggéeyali tamit, nangu koo liggéeyali tamit. Te yooyu yu am am solo la: ñeme koo liggéeyal ak nangu koo liggéeyal ak bëgg koo liggéeyal. Yooyu ay mbir la yoo xam yu daje woon ci jëmmi sëñ Sidi Naar Jenn la. Bëggoon na sëñ bi, nangu woon na koo liggéeyal, ñeme woon na koo liggéeyal, bëggoon na koo liggéeyal. Te loolu sax boo ko limee noonu du kiimaan, ndax kon ne kuy sa waajur ñu ne sëñ Naar Jenn, sëñ Naar kuy waajuram ñu ne sëriñ Baara Jenn, sëñ Baara kuy waajuram ñu ne sëñ Isaa mi taxawoon liggéeyum njaareem bi, jumaa ji ba mu àgg. Te jamono yooyu ko Seex Isaa di taxawal, yaakaar naa sànce bu gën a rëy jumaay njaareem amut woon ci yoonu murit. Mu taxaw ko, liggéey ko ba jébbale caabi ya. Moom mii mu donnu leen ci liggéey boobu ak bëgg sëñ Tuubaa gi mu donnu leen ci. Su ma waxee ne murit la, kenn mësul gis sëñ Sidi Naar di ko jaawale. Maanaam boo xamee murit, boo gisee sëñ Sidi Naar Jenn, xamoo ko, tey nga ko mas a gis, di nga xam ne kii murit la, di nga xam ne kii taalibeeb sëñ Tuubaa la. Ca colin wa, ca waxin wa, lépp day jeexital ci moom. Moo amul dara loo gis muy dem ci moom te jeexital sëñ Tuubaa. Boo ko fekkoon mu toog di xéewlu ni sax, di nga xam ne kii ab murit la. Boo ko fekkee mu tëdd fee mu tëdd nii tey, ku tiim bàmmeele di nga xam ne taalibe sëñ Tuubaa tëdd fii. Ah, bette na, metti na, waaye àdduna noonu la baaxoo, mbir mi noonu la baaxoo. Xanaa liñ ciy ñaan rek mooy ñaan Yàlla tàbbal ko àjjanay firdawsi te nangul ko liggéey bi mu daan liggéeyal sëñ Tuubaa. Tey da àllaaxira neen xam ne am nan gan tey. Ay nit mën nañ koo mag, waaye pas-pas ci sëñ Tuubaa gëw mu ne kenn ëppale woon na ko. Te it histoire dina ko bind, histoire dina bind sëñ Sidi Naar Jenn ci yoonu murit, histoire dina ko bind. Boo duggee kër sëñ Tuubaa gi nga xam ne bokk na ci kër yi nga xam ne yi gën a siiw ci kër sëñ Tuubaa yi, muy Daaru Marnaan, boo xoolee la mu fa jëfal sëñ Tuubaa di nga xam ne kii wax dëgg Yàlla bëgg na ki muy liggéeyal, nangul na ko ay cëram, nangul na ko xolam, nangu na ko. Te moom nag liggéeyal sëñ Tuubaa ci anam yii, boo delluwaatee ca Tuubaa li habdin muridin saadihan lahuma bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyat, boo jëlee bayit wi xàbbu loo ci fara loo ci liir rek xidma, boo jëlee xidma xubbu, boo jëlee yooyu yëpp bu ci nekk rek daf ko bayit wi da ko màndargaal, da ko woy wa, waaye foo ci toll rek ma nga ca. Nangu woon naa xidmaal sëñ Tuubaa, mooy liggéeyal ko ca àll ba, dem gori. Yaakaar naa képp koo xamante ni daa nga liggéey lu fii lu dem ci gor, boo mën a jot ci sëñ Sidi Naar, boo ko joxee, yaakaar naa sa xol dina sedd.
Boo bëggee addiye joo def, joo xam ne addiye lay doon, bu la Yàlla xiiree nga mën a jot ci Sëñ Naar, di nga am addiye ju bari. Bu dee liggéeyab rafetal wala bâtiment wala dara, boo demee Daaru Marnaan gis lan fa defal Sëñ Tuubaa, di nga xam ne kii yërëmu ko, xam na ki muy liggéeyal. Ñeeb lu wut liggéey bi, waaye xam ne ki muy liggéeyal na xam ne ki muy liggéeyal ku mën a fay la. Liggéey booba lam ca def ci million, kenn kenn xamul nu mu toll. Ba noppi la ci gën a yéeme, ku comprendre, ku déggoon yoon si yoon wi la. Xam nga am na ñoo xam dañuy liggéey ab liggéey, dinañ leen ko sax ñu liggéey ko def ci la ca war lépp. Waaye liggéey ba noppi jëlaat lu toll ni loola joxewaat ko jébbale ko, loolu sëñ bi lu kiimaane la, lu kiimaane la. Te sëñ Sidi Naar boo xoolee loolu dafa bari ci ay jëfam. Xari tabaski yi bu ko daan joxe, day joxe ay nangami téeméeri xar lay joxe. Bu noppee teg ca loo xamante ni mu ëpp xar yi cëpp xaalis. Waaw, neexu la raw ci course bi nag ci addiya ak liggéeyal sëñ Tuubaa, neexu ko ci raw ak bëgg ko. Ndax yii yëpp balaa mën a am ak bëgg daa am, te da koo bëgg. Gis ngeen bërki démb rek yéen a ngi ko gis ci àll bu gën a sori ci àll yi la, muy Thiel, tooli sëñ Basam sëñ Abdu Xaadir, di xaritam, di wéttalam, di àndandoom ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Yaakaar naa ne sëñ Seex Bas saa bu gisaan sëñ Sidi Naar Jenn xolam dana sedd, dana xam ne am na wéttal. Tool yi moo dem bàcc ko, jëri ko, naaf ko, lépp moo koy ruuj. La fa ruuse ci àddiya ak yépp moo koy jël defar ko ba mu yéwén, mu jox ko sëñ Muntaxa. Te sëñ Muntaxa moo ko boole woon nee na ak sëriñ Seex Basiru. Waaye xoolal barki démb la fa dem. Ba mu demee mënoon naa yeble foofa, am na ñu ko fa nekkal, waaye moom ci boppam moo demal boppam. Ba mu demee ba mu noppee bay yeewi, di ngeen la mu wax. Addiyee jumaa ji, yaakaar naa ne ku dem ca fa muy denc addiyee di nga xam ne addiyee jumaa ji moom ma nga tàmbali na ko. Tàmbali na ko addiyee jumaa ji ba muy nekk ca tool yee la ko soññee, soññewu ko nig ba toogaat ci kër gi, waaye ca digg naajoo la soññee ne jumaa ji nag nan ko bu noppee nañ ci daal di wëy, na ngeen ko daal di waajal. Ca tooli Thiel ya la wax ne nan waajal addiye yu jëm ci jumaa ji. Te xam naa ne wallaay ndeysaan yaakaaruma ne woon ne dinañ ko man ci addiye yi. Ñu ko ci man du bari, néewuma kenn du ko ci man, waaye ñu ko ci man du bari de. Ndax pas-pas ba ak pëstéef ba. Yàlla nañ ko Yàlla fayal, Yàlla na ko Yàlla tàbbal àjjana yi firdawsi. Bokkoon ci màndarga mi nga xam ne tamit ku wéet ak moom, yàgg ak moom, ngeen jaxasoo bala ngaa tëg di nga xam ne ku bëgg Seex Issa Diène la, te doon ko roy nag. Ku ko bëgg la, doon ko roy ci pëstéefam, ndax doon ko sagal. Ndax joxe àddiya moom sëñ bi ak tab la rek. Te boroom xam-xam yi dana wax ku la gën a tabe bu ngeen xeexoon moo la man. Maanaam ku la dàq joxe moo la man bu ngeen xeexoon. Te moom kenn nattabliwut, amul dara dara. Te loolu day jëfi mag ña. Mag ña dañ daan miraasu di jox sëñ Tuuba, dañ daan miraasu di jox sëñ Tuuba. Kon sëñ Sidi Naar ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla tàbbal àjjana firdawsi. Ab widdi bu rëy la nag, widdi bu rëy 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 la. Waaye nag Yàlla moom ku kiimaane la. Yal na fa Yàlla wàcc barke ba ak xiiwal ga. Yal na fa Yàlla wàcce barke ba, wàcce fa pas-pas ba ak pëstéef ba. Te noonu rek lay demee sax, noonu lay demee. Ñu ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo ko fa wóotu ci jataay ba. Yal na leen Yàlla dëgëral te kàttan leen te téeñal leen. Yaakaar naa li Sëñ Muntaxa di wax bu mu laal suuf foofa, bu mu laal suuf jooju rek mooy am foofa. Ñu ngi jaale nag dëgg-dëgg doomam di sëñ Naar Jenn, moom it di doomam, di sunu xarit, di sunu wëllëre. Ñu ngi lay jaale sa waajur wi nga xam ne ñoo ko bokkoon, da nga xamoon sunu digganteeg moom ak sunu digganteeg yow. Ñu ngi ñaan daal Yàlla na foofa di noflaayam, Yàlla na ko Yàlla teeru teral ko, Yàlla na la sëñ Tuubaa di séddale foofu ak Seex Isaa, Yàlla bu ko ca kenn ëpple. Ñu ngi koy jaale umma bépp, ñu ngi koy jaale umma islam bépp, di ko jaale Seex Muhammadul Muntaxa. Ku nekk xamoon na ne wax na fii ne jataayam ak moom wala ak jaxasoo ak moom daa yàgg sax, yàgg na. Kon nag ñu ngi koy jaale Seex Muhammadul Muntaxa, di ñaan sunu borom jéggal ko, tàbbal ko àjjana firdawsi. Maa ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram. Am na lu ma bëggoon a wax, di wax ne jenn ak junni danoo xaw a nuro, waaye ñeme woon naa joxe junni lool. Ay junni ñeme woon na koo jox sëñ Tuubaa lool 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 lool. Fitu joxe moom da koo amoon ak fitu liggéey.
Te loolu yombut, fitu joxe ak fitu liggéey ak fitu fàtte sa bopp. Maanaam loolu fitu joxe moom mooy fitu fàtte sa bopp. Waaye ku fàtte fàttelu sa bopp, Yàlla fàttaliku la. Ku fàtte fàttelu sa bopp ngir Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa dina la fàttaliku ci bis boo xamante ni bisub ku bëgg ñu fàttaliku la, te mooy bisub tayam bi. Yàlla na ko fa Sëñ Tuubaa bokk ci ñi muy gën a jege mu bokk ci. Ñu ngi taxaw di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diina, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.